Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Vidéo tey bi nag, tey daneen addu si ay audio yoo xam ne audio yu doy waar la. Waa APR si boppam nag ñoo si doon wax, mu mel ni audio yu fuité la. Mu nekk lu doy waar nag, lu yéeme, maanaam deal yi nga xam ne ñoo ngi koy teg si campagne yi, ni ñuy naxee sénégalais yi di wër si zone yi, ñu leen di jox xaalis bu takkoo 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 takko, ñu koy lekk di nax sénégalais yi nax yu méttee méttee métti. Loolu nag dinañ si dikk. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne daal jamono bii mu ngi am si jamonoy campagne yi nga xam ne nag si la ñu nekk. Kii di Amadou Ba jubóolem ak kii di président Macky Sall, ñuy wax que ne nag dafa am ay kilifa yoo xam ne daal ñoo si dox tànkuy jàmm ba tax ñoom ñaar jamono bii daal ñu jiboo waat, waaye daal réeroo woon nañu. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo te pertinente. Audio yu doy waar waa APR, mu nekk lu yéeme, naxaate bi dafa doy sëkk.
Élection yi li ci des bareetul, bu fekkente ne dina am, su dee dina am, li ci des bareetul, li ci kanam rawul ay bët, du dëgg. Élection yi bu fekkee dina am, li ci des bareetul, du dëgg. Bu fi mu nekk nii moom, waxu militant moom lu nekk la ñuy wax. Yéen seen wax ji ngeen wax fan yëpp waxoo leen ko woon, yéen ñëpp a tiitoon parce que mbir mi suñu kanam la nekkoon, ñëpp gis ko, problème bi ñëpp ko tegoon suñu bët. Waaw, man nag dama ko teeloon a yëg di ko wax, voilà. Bi ko journaliste yi di wax nag, ci la ñu bari ci yéen tiit, xam ni problème am na. Waaw, yéen seen gaañ yi di live, ku nekk di wax nañu juboo, ñii di bindi texte, lu tax ñeneen ñi bañ, lu tax Macky nar a def ni, yéen ñëpp di wax loolu, naan Macky daa war Amadou, yéen a ngi ko doon wax sax de, ñu bari ci yéen ñi ngi doon wax loolu, tiit. Waaw, yéen bu ay kilifa diine waxee ba ñu juboo, yéen du ngeen nopp. Xam nga li mooy problème mu APR ici quoi. APR ici seen wax a bari quoi, vraiment, billahi, ay ndamu fii di xëccu, problème dafa am, juboole nañ leen, yéen bàyyi leen xëccu gi, bàyyi leen seen wax ju bari ji, yéen fexe leen ba ñeneen ñi d'accord ak Amadou, moo gën seen yi ngeen di def. Waaw, baax na, continuer leen fii rek di attaquer ñeneen ñeeg ñooñu rek. Dafa am ñoom dañoo am seen base. Amadou Ba déjà amul base bu dëgër, Parcelle rek fi mu nekk problème bu ngan dafa am. Voilà, ñam fa am jubóowuñu seen biir. D'accord, yéen fexe leen ngeen jubóo moo gën, ngeen jubóo gaa ñii moo gën. Voilà, man nag moom maa ngi ci balcon bi di déglu, moo gën seen yi ngeen di def ci panel yi de. Waaw, baax na.
Damaa xam ne yow bu ñu dépayé 11 zones moyen campagne bu ñëwee nga gis zone boo xam dañ lay jox 20 millions, doo dem ci mbootaay ba jàppale leen, doo mayab courant, doo mayab ndox, doo faj ko feebar, amul benn social booy def ca koñ ba. Nañ ma génneel benn zone boo xam ne moyen yéen ko jox local ak législatif, nee na la nangami mètres yi maa ko maye ci ndox, wala social bi maa ko def ca gox booba. Toog dajale ñeent nit ñett taxaw fen tappale lekk xaalis ba tàngalal ñaari mbootaay café génne zone. Loolu kan nga ci mën a may ndam? Ndax yooyu ñu dem ci élection présidentielle, dem ci élection locale, dem ci élection législative, ñu war a baataraat carte gi, élection présidentielle encore war a ñëwaat, ñu ne ci loolu la ñu tënkuwaat. Mais ñun ñi nga xam ne dañoo jug di dem ci askan wi guddeeg bëccëg du rey suñ bopp, fan la ñu affiché wu, ci lan la ñu dox? Dañuy ànd ak ñoom ci tappale yi rek. Buñ demee ba ay moyens ñëw, ñaari nit ñett ñin mën a canaliser toog tëju lekk xaalis bi mu jeex, te loo xam ne ci askan wi la jëm, ay moyens lañ leen jox ngir ñu dem ci askan wi fekk leen ci seeni soxla. Ke feebar nga war koo faj, ñi amutum ndox nga war a def adduction d'eau, ñi amut électricité nga mën a nangam, fi nga war a taal lam nga war faa taal lam, ngir boog minimum benn social politique boo xam ne da nga ko def ngir boo soxlaa seeni carte. Mais taxaw rek pata pata dóor li ngay dóor rek dem, ñu ne léegi nañ leen ci tënku. Fukki son ak benn daal moom la parti bi reconnaître, lu ñu def ca lañ koy jaarale. Yéen alliés yi daal dañ leen ñamal benn son, dem leen ngeen tënku ci son boo xam ne mosuñoo woo réunion ko bokk ci alliés. Man kenn mosuma woo dara lu concernant coalition Benno Bokk Yaakaar, te yaakaar naa bu dee fay rey seen bopp, man kenn gënu ma ci sonn. Beneen Ousmane Sonko di saaga fii ak di taal seeni kër di bërti bërti, mel ni man maa sacrifié woon sama bopp dem ci plateau yi di dem ak ñëw. Yéen waa APR ñi lekk xaalis, lan moo tax ñëmu leen ko woon? Kan moo ko ñeme woon fii au niveau département Mbacké? Buñ demee ba yëf yi toll fii nag, ñu ne ñu tëj leen seen gémmiñ, amu leen a xalaat, ñëw leen toog ci suñu ginnaaw dox. Buñ soxlaa mbooloo mobiliser daal, dem leen mobiliser, lu ñëw leen nangam nangam, lu ñu def leen naaw, buñ dee séddoo nag nangam, xëyu ndaw yëpp nangam ak nangam. Boo wooyee Pape Malick Ndour mu ragal prévision, lam lay wax dara du dëgg, keneen ak keneen lam lay wax dara du ci dëgg. Alors que ñun ñi loolu lañ war a ànd ak ñoom dem élection. Yëf yi soreetut, soreetut, lakkaar rek mbir mi démarré. Sëñ Modou Lo, xam nga boobaa nan ngeen koy defee? Yéen bu ngeen jëlee fukki son ak benn séddoo ko, yéen waa APR, da ngeen di jël juróom benn son wala juróomi son, ngeen ne yéen alliés yéen a ko moom. Ñun ñu dem tëju ci suñu nekk, def suñu structuration, def suñu organisation. Bas Gueye ba muy jiite mu jiitu ko, Mohamed Cissé ba mu jiite mu jiite ko, Fallou Diop Madakaw, Ablaye Niane, ñoom Moussa Mbaye ba ñuy bokk ñu bokk, Moussa Messere ba ñu bokk ñu bokk. Loolu boobaa seen yoon néew ci. Mais li ma d'accord mooy organiser ngeen seen bopp ci 11, daan na ñun daal benn bi bokk leen ko, këf këfoo leen ko, nu leen neex def leen ko. Sëñ Modou, ci sa conscience, ndax loolu lu normal la? Maa ngi dégg ñu bari ñuy wax nag naan waruñoo wax fii ak audio yi day tasaaroo. Ñun audio yi tasaaroo lañ ci bëgg di, parce que amul benn groupe WhatsApp bu concernant coalition Benno Bokk Yaakaar bu am ci au niveau département Mbacké. Amul benn groupe WhatsApp bu structuré wu 11 zones wala 15 zones. Ñun buñ amul loolu fu ñuy waxtaane kay, dañuy ñëw ci penc mi, ñëpp dajoo rek wax suñu xalaat, parce que débat la. Bu ñu amoon groupe boo xam moo tënk coalition Benno Bokk Yaakaar, ñun ñii ñu nekk ci ñu bokk coalition Benno Bokk Yaakaar, bu ñuy débat audio yi foofu la jëm. Mais amul benn groupe WhatsApp bu structuré loolu. Yenn groupe yi APR dañ ko ber, yii dañ ko tuddee APR départemental, yii ñu tuddee ko APR authentique. Yooyu mooy seen structure ñoom. Mais amul benn groupe boo xam dañ ko tijji ne groupe coalition Benno Bokk Yaakaar mu structuré coalition Benno Bokk Yaakaar, APR, AFP, nangam ak nangam, mouvement soutien yeeg association yi ñëpp nekk ci, amul. Kon bu ñuy débat fii rek lañ mën a débat, comme dara structuré wut, dara affiché wut pour ne coalition bi la concerné. Ay pàcc pàcc lañ ko def, ña mën a ànd ànd kay. Loolu la ñuy distribuer seen ay moyens, noonu la ñuy distribuer xëyu ndaw ñi, même financement yi jëm ci Sénégal yi sax foofu lañ koy distribuer. Bu ñuy wax fan la ñuy wax fu dul ci penc mi ñëpp bokk. Sëñ Modou, li ma lay wax yaa ma ko gën a xam, da ngaa bokk ci yëf yi rek, waaye defe nga ne paas bu ñu demee ba koy séddalee son Amadou Ba ñëw fii, ki bokk APR rek ki bokkut APR taal seeni oto, mobilisé, def seen carburant, gunge ko ci dëkk bi, mu dem rencontre kilifa yëpp, wax ak politiciens yi, di ñibbi yëkkati 5 millions teg ko ci loxo Baye Alla Sylla. 5 millions yi ñu waroon ko séddale muy ay paas ñu bokkoon ci cortège bi, ñu jël 5 millions yi di ko joxe son paas sax ay soxna koy séddoo paas. Nga xam ne séddoo nañ ba séddootuñ ay moyens, léegi paas sax ay soxna koy séddoo. Léegi ki demoon ci convoi boobu taal otom, lakk carburant, wala mu jël taxi wala mu paas, kooku fan la jëm? Ay soxnay taxaw rek manipuler ci kawam rek, bajantu ci kawam, lu leen neex def. Sëñ Modou, lu ëpp dafay tuuru. Ñun kaasuñu lu ñu wërta kaas, laajuñu lu ñu wërta laaj, parce que dañ cee bokk. Man bokk naa ci ñi njëkk a affiché wu na d'accord ma ci Amadou Ba mi ñu tànn. Ñu woo ma waxtaan man ak Amadou Ba, ay seede am, ñu toog waxtaan, tënk suñuy kàddu ak suñuy intérêt, teg ci taabal ji nu ñu ànde. Su ma di ànd ak Amadou Ba moom ñëw ci parti bi ko investir ak coalition bi ko investir, ñu ne sa waaye génnal, yow bokkoo. Mais ñooñu ñoo ma génne ci seen biir, waaye man génn ma ci sama bopp. Su ma génnoon léegi tey affiché wu nee di opposé, ñoom ñoo ma ci génne, mais man génn ma ci. Ñaata nit laa xam ci ñu mer tey war a génn? Ñaata nit laa xam man ci ñu mer war a génn, te dynamique bi moo tax ñuy génn? Lii buñ ko réglé problème lay indi. Man kay li ma wax lu leer la, nañ téye sama audio yi, bientôt da ngeen xam ne lii ma wax mooy li am. Daaw bi ñu jugee ci élection locale ak élection législative, bi ñu investir Matar Diop ak bi ñu investir Galas Kaltoum, ñaata nit ñoo ci takki seet ci borom ci coordonnateur son yi? Ñaata nit a ci ngénte? Ñaata nit a ci yeggale seeni bar seeni kër? Ñaata nit a ci renforcer waat seen barabu liggéeyukaay? Xaalis boo xam ne xaalisu campagne la, dañ la ko jox ne la demal ci askan wi nga représenté ci tel zone, soxla nañ ndox, def fa ay adduction d'eau, soxla nañ électricité, wala soxla nañ ak ñi ngi ci lëndëm, problème éclairage public, insécurité am na fa, demal nga taal lamp yi. Ay nit a nga fa di ay néew doole ji, demal nga jàppale ni ci politique sociale. Ay 19 millions, 20 millions ñu yëkkati jox la ko, nga dajale quatre personnes séddoo ko, dem toog na de. Ñaata nit, ñaata nit, ñaata nit ci lu xam man ko justifier? Léegi bu loola jàllee, ay nit toogaat ci taabal, créé waat, rabbaat aw fen, col colalaat ko, taxaw ñu ko mën a ànd ànd ko, ñu dem ci premier ministre ne ko nii la président bàyyi woon nangama naam. C'est-à-dire que ne fen woowu mooy continuer daal. Liñ def ci 12 ans yi, yow même boo ñëwee ci fen woowu lañ lay organiser, looluy continuer. Ay nit bëgg na danañ ànd ak ñoom ci loolu. Yàggatul